Buñ nuyoo bokk yëpp, siyaare leen ci weeru tedd bi, ndokkeel leen ci. Ni nga ko laaje, ñu tontu ci suñ kem kàttan, waaye diggante sëriñ bi ak yonent bi moom kenn du ko mën a xiyaas, ndax moom dafa waxal boppam ne: aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa xibbun wa ma abaahu yabaahu nabiyina almuntaxa xayrul wara aradi fi kulli cheyin wa ma yabaahu abaahu. Bañ ne ko ba giñ la def, giñ ne yonent bi ab xaritama, ab soppeem la, te loolu lu ci ne daraja la. Xalilullahi ak xabibullahi lu ci ne daraja boppam la. Ndax xalil ak xabib, bëgg Yàlla bokkut ak Yàlla bëgg la, bëgg yonent bi it bokkut ak yonent bi bëgg la. Moom nag da koo bëgg, mu bëgg ko. Moo tax ma ngi dégg mu naan: allamani bi annani ahabbu ilayhi min gayri wa man yuhabbu. Sallallahu alayhi wasallam nee na ko: yaa ma gënal ku dul yow. Kon nag kooku diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam neexut a xam. Li ñuy wax nag, ñi tax ñu di ko wax mooy ñiñ bokkal pas-pas ak ngëm-ngëm, nga xam ne luy wax ci sëñ bi xam nañ ko, gëm nañ ko, neex na leen te danañ ko mën a dékku. Ñeneen ñi nga xam ne ni Yàlla def sëñ bi neexu leen, taxuñ ñuy wax. Buñ ko weddee amuñ ci benn jafe-jafe, buñ ko gëmut seen bopp lañ koy def, suñu yoon newu ci. Murid yi ñu bokkal pas sëñ bi daal tax ñuy wax. Loolu nag soxlawuñ ci ndimbal, soxlawuñ ci wéttal. Xam nañ ne sëñ moom tànn na ñi mu war a tànn, tànn na ñi mu war a àndal, te ba muy tànn booba mooy ba sallallahu alayhi wasallam tànnee ba noppi. Alastu bi rabbikum? Xaalu bale. Bale ja sallallahu alayhi wasallam wax ba mu noppee dafa daal di sa sëñ bi mu wax, moom it tontu dal ne bale. Yonent bi tànn aw xeetam ne Ahmadu tànnal, mu ne ko damay tànn ci sa biir xeet wi sama njaboot, du ma tànnaat. Loolu mooy xayru xayraat ji. Kulliyati mu'jizatun ta'axxarat wa xayru xayraatin ladayka du xirat. Moo tax jërut propagande, jërut campagne, jërut sonn. Kum tànnoon ca boobee da nga ñëw, kum tànnuti loo bëgg a bëgg ñëw doo ñëw. Kon duñ yedd ku ñëwut, ki ñëwit du ngóoraam sëriñ bee. Kon nag ñu koy tàmbalee ci xasida gi nga xam ne daf koo def muy siira bu matale. Bu matale mooy li nit war a xam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam am njariñ, amal nit ki njariñ, fi la tàmbalee. La nga xam ne nag dafa weesu loolu, te yow mii sax ku la ko waxoon ci sa baay ak sa yaay du la neex, loolu sëñ bi yoonam niwu ci, du ko tudd. Xam nga fu mu tàmbalee? Laylatu mawlidi nabi. Ndax la ca des du lu ñuy roy, ndegam du lu ñuy roy, bokku ci li ñu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Li ñu roy lu yonent mooy fi mu tàmbalee gën a àdduna ak fi mu mën a defee dara, tàmbali jëf-jëfam yooyu la ñu roylu ak meloom yeeg jikko yi, waaye la ko jiitu suñu yoon wuru caane. Kon nag teggi ni sëñ bi mayut sëñ bi muy nettali la jiitu yonent bi. Ndegam lépp ma sell, fi mu ñëwee jamono rek la tàmbalee. Guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àdduna, nee na moo dindi sikki sàkk ak werante. Mooy guddi gi ko dindi, mooy gi dindi it coono. Nee na it moo laabal bakkar yëpp guddi googu, mooy giinu jëm. Nee na it biha najaatu wal falaax ma sururi wan najaax, biha rabaaxu wa salaax ma an difaa'i niqami. Nee na texe ak mucc ci guddi googu lañ ko amee. Nee na mbégte it ci lañ ko amee. Nee na tonowu ak yéwénu mbir it ci lañ ko amee. Nee na mucc ci am mbugal it ci lañ ko amee. Dana xawat xawaariqa badat ani ruwaati thabatat ka misli naari nutfi at ma amiha liqami wa ayni saawata allati qad azumat wa jallati lil fursi qabla al millati wa suyirat kal adami wa kan qidaadi shuhubi tardan li ahli riyabi an samhi axbaari nabi wa rajahu bi nadami.
Mu ne guddi googu dafa ñëwaale ak ay kiimaan, ay mujisaat yu mu wàccaale, yoo xam ne bi muy wàcc rek moom la àndaaleel. Te nee na loolu téere yi nga xam ne ñëpp d'accord nañ ci liñ wax, andi nañ ko, bind nañ ko, an ruwaati sabatat. Benn mooy sawara wa daa tàkk foofu, ñëpp daa gis muy tàkk te mës sa fay. Guddi gi mu gënee àdduna bi mu ne cëpp rek sawara daa fay. Ak aynu saawata nga xam ne dañ ko daa màggal fonk ko lool, keroog la giim, ndox ma amatut. Nee na itam nuurun azimun qad yara bihi qusuura xaysara man kaana fi ummil qura makkata xayril xurumi. Mel ne fii bu doon tey jii fii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënee àdduna, xëy na ay 5 heures mu war toll jamono yu lëndëme, Yonent bi ne cëpp rek ba tudd Yàlla, daa àndaale leer goo xam ne ndeyam moo ko seere. Nee na bi mu wàccee rek leer gi mu àndal, ña nekk Ndar, ña nekk Casamance, ñëpp ngi gisante ak seen bopp. Nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayril xurumi. Daaru bëccëg. Iwaanu kisran sadaa fiha wa xablu rufia samkun lahu fartafaa nahwa saman mukarrimi. Benn palais boo xam ne dañ ko tabaxoon ba daan ko misaal naan dafa dem ba jege asamaan. Loolu misaal la, nahwa saman mukarrimi mooy lu kawe loo xam ne gisoo fa mu yem rek dañ la koy misaal. Ne dafa kawe kawe ba miir ba gudd gudd ba doo da ngay xool ba fa sa bët yem. Moo tax buñ la koy misaal dañ naan day mel ni lu jëm asamaan. Ñu ne miir boobu nag garanté ga ak rëy ga mës sa fett, mës sa yëngu. Waaye bi Yonent bi ne cëpp rek dafa yëngu, dafa yëngu ba fett, da fett ba fett ba jaaxal nit ñi. Buur bi nga xam ne moo toogoon sax ci lal bi, lalam ba dafa yëngu yëngu ba far damm. Xatta sarirun kasara li ajli hawlin hitara min noori afdalil wara. Neen lal bi buur bi toogoon sax dafa ànd ak tabax bi di yëngu, di yëngu bu mujj lal bi ne tàcc doj rot, mu rot fi suuf moom. Te loolu li ko indi mooy min noori afdalil wara. Kon nag mu ne mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaramu tanzimu yanxatimu ala zawi taqaddumi. Nee na waxuñu sax di nattable dafa daga nag, dañ koo sopp ak dana daa war. Nee na màggal guddi gi dafa war, ndax day guddi guñu war maal guñ barkeel. War googu mu war nag, ñim gën a war mooy ñi jiite mbooloo yi, ñoo war di ko woote ci anam gañ ko bëgge, di yéene ni ci yonent bi, di leen ko jàngal, ñu di ca jariñu, di ca texee. Tanzimoo bi sunnati, teg ko ci tànki sunna. Màggal ga nga koy màggal nag, da nga koy teg ci tànki sunna boo bëggee mu am njariñ. Mooy bu góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo, nañ beru fee, góor ñi beru fee, jigéen ñi beru fee, ñu bañ a gise, bañ a jaxasoo, bañ faax lu génn yonent bi ak Yàlla ak alxuraan ak siira ak lu demee ne ñoom nga xam ne ci lay jóge. Bañ fa wax daray àddina lu dul lu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëpp teewlu ko, jariñoo ko. Loolu mooy def ko ci sunna. Nee na ta'zimu bi sunnati nag, buñ ko defee noonu te teg ko ci tànki sunna, yaxuuduna lil jannati, dañuy wommat indi nu àjjana. Bis diyaadul minnati li muxlisin muasimi, ci la ñuy amee ay xéewalit. Fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu gada faxtariman wa azimi. Nee na ku ko mor ormal, màggal ko ni nga ko war a màggale, defe ko noonu yi ma wax, sart yi benn bañ cee des, ne la woon bu ëllëgee duñ la laaj dara, duñ la isaab, duñ la réglé, da ngay waaxu rek dem. Kon nag warmaal ko, màggal ko, faxtariman wa azimi. Fa man yuazim mawlida xayl baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi xayri waxami. Koko màggale nii ma wax guddik sallallahu alayhi wasallam mi gii, da nga mel ne ku teewe Badar ci lu wér, ci lu benn werante. Ndax Badar moomu nag nga xool mooy lan? Mooy ña nga xam ne bañ ca jógee Yàlla dana leen lu leen neex defati leen, dara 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 du ngeen bindalati bàkkaar. Garanti boobu lañ am. Boo ko màggalee ni nga ko war a màggalee nag, am nga daraja jooju bu ëllëgee. Fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayra wara mufahimi. Koo xam ne am nga alal ju lew joo xam ne fu lew nga ko jëlee, te wone jubluwoo ci wane, jubluwoo ci yàq, ndax wala tusrifu innahu laa yuhibbul musrifin. Moo tax mu ne maalan bi xayri sarafi, fabal alal ji nag joxe ko ngir Yàlla te bañ cee wanewu, bañ cee njistal, def ko ngir Yàlla képp, donte benn dërëm bi gën a tuuti la. Nee na boo ko defee da nga mel ne ku teewee Xunaynin, te la muy metti metti xare Xunaynin boobu nga muñ ko, teewen gi Badar te jàppale Yonent bi, dimbale ko.
Boobaa da nga dañ la yégal ca ñooña. Daal ne fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu xadaa. Mi ngi koy confirmer rek, ku ko màggal nii ma wax doo tase mbugal ëllëg. Fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muadiman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad dafira bima yudimul bushara wala yulaqi darara yawma ijtimail umami. Koo xam ne nag togg nga aw ñam wu am ndawal wala nga am naan goo xam ne am na suukar, jàpp ci dundal guddi gi rek jox ko ña koy jàng ngir jëmmi Yàlla képp tax, da nga ca am loo xam ne kawe na sa njort ci ay xéewal te doo tase ak jenn jenn lor bis ba ñu dajale xeet bi ëllëg mu yemal xiyam. Wa in ala ma in xuri mawlud xayril bashari fa surbil mutahari yakuf kaydal murham. Li Iblis di bari bari pexe, barsan bi ñuy jàng ak xasida yi sëñ bi nettali siira ñu fanaane koo jàng, ndox mañ koy tifli ku ca naan Yàlla dana la musal ci pexem Iblis. Kon nag ihyaau mawlidil bashir yaxmil ayaala wa duyóor fihi shifaun lis sudur li kulli haadin yantami. Dundal guddi gi nag am na yeneen ngëneel, mooy dalay aar yow mi koy def, aar say barab, aar sa njaboot, aar say bagaas sax. Addu kalpeeg sàcc ak yàqkat du egsi ci yow. Loolu bokk na ci ngëneelam, te day saafara raggi xol ak raggi yaram. Kon nag mu dikk ci ni mel. Qad kaana saa tawassuti fi lqaddi jaali sututi wa lam yakun bil mufrati wa lam yakun bi aadami wa lam yakun mutaxama wa lam yakun mukalsama bal faaxa kulla man sama min muntin li aadami kaana yatuudu kulla man maasaahu fi kulli zaman wa kaana waasi al atan yadxaku bi tabassumi. Ci gàttal daal nee na dafa digg doomu, njooliwut ba fu mu bu àndee ci mbooloo ñëpp di ko yoqamte ko, gàttut it ba kenn ku ne di ko xool ci suuf, te mbooloo mu àndal day mel ni moo leen sut, te bind ba dafa jekk, lenn ëppul morom lépp dafa yem. Doo xam sax ndax doomu aadama dana mel nii wala déet, doo xam foo koy féetale ndax melo rafet. Kum dendal rek moo lay ëpp daraja, day mel ni moo la sut te kenn du la xoolati. Nee na ku yaatu woon dënn la, dënn bu rëy la yoroon, te nag bu yoree day muuñ jox xataay. Te nee na melo wu ko Yàlla jox teen la boo xam ne diggante weex a xonq la, day mel lu clair, lu teen la boo xam ne doone daa weex tàll ba mu ëpp, ndax loolu am na ñu rafetut ñoom, doone yi daa xonqaay xonqaay yenn naar yi, waaye dañoo fab ci diggante bi jox ko melo woo xam ne moom rek a ni mel. Nga xam ne day mel ne bu doon doomu aadama daal da nga naan lii daal dañ ko maquillage defaraat ko ba mel nii, waaye nit mënta mel nii. Te bu ñaq way génn day ànd ak laj ko lañ moom lu nit ñi luñ gën a ñaq di wuti parfum, moom nag lu mu gën a ñaq xetu miski di génn ci yaram muy xeeñ, nga xam ne ku ne di bëgg a jege jëmm ji ndax xet gu neex. Te nee na bu muuñee nag day mel ne melax gu génn ci digg wax set ni muy mel, noonu la ba ñuy mel. Wa daxkuhu yajlu zalaam ka surujin fi zulami, day mel ne ab lamp boo ko ne tay ci biiru lëndëm ne mu fay mel noonu ay reem noonu lay mel ci nit ñi. Nee na kanam wa wajhuhu mudawwaru wa huwa xamisun assaru wa huwa bayyinu asmaru muratilu takallumi ka annama azabi. Nee na kanam gi daa wëndeelu jekk ba dee. Ayar nii nu soo samami nooru bakkan gi daa rëy egsi ba fii gudd. So loolu bokk na ci naar yi dañ ko daa taggee ñi ci gën a rafet ci ñoom. Jëkkut jekk rek bakkan bi gàtt, daa gudd ba fii door du am bakkan. Nee na ka annama azab fi xadin muasab, daa mel ne ndoxum wurus lañ def ci lexam ba, ndoxum wurus moo cay xelmati boo koy gis. Nee na nopp yi rëy la yor, waaye wal waccu maahil xumami, sekkal Yàlla wu jekk waag kanam ga rafet gaag nopp yi rëy yaag mat gaag yëpp nag, teewul kanam ga moom day fa njàqare. Nee na ku jàq ba egsi ci penc ma bañ la na xayma bii fi la yonent bi ne wala tabax bii la ne, li nga naan siiwa gis kanam gi rek, bu nee tëll nga xool ko rek, boo amoon njàqare 100, 99 yi dem na, ndax da nga xam ne sa aajo faju na. Bu la muuñut sax sa aajo faju, bu la muuñut waxatuñ ko, kenn du fa àndaale soxla muy dellu. Bu dee laaj mu tontu la, bu dee ku soxla ñaan mu ñaanal la, bu dee kuy laaj alal mu jox la. Koo tax mu ne wal waccu maahil xumami. Kooku nag wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zaara wal mislu qattu lam yura walan yura fi chimi. Noonu ma wax népp ni la ko Yàlla bind nag moo tax dafa gën a mat ñëpp ci bind bi, waaye yemu ci, waaye da leen a gën a mat ñoom ñëpp ci jikko ji. Moo tax wal mislu qattu lam yura, Yàlla mës sa bind ku mel ne moom, walan yura fi chimi, te du amaat ci àdduna. Kooku nag ahmaduna moom noonu Yàlla baaxe, Muy sunub yonente ahmaduna rahmatuna wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, mooy sunu yërmande. Xaamiduna bokk na ci aw turam xaamid, day sant rek, waaye ni'matuna mooy yërmande bi xéewalu bindeef yëpp. Xam naa loolu la sëñ bi doon na ci moom, ba tax nga dégg Cheikh Sidiya Baba di ko wax ne ko acheikhu ahmadu ni'matun awlaaha hazi alxalaiqa kullaha mawlaaha. Nee na ko yow seet naa seet ba xam ne xéewalu jullit ñëpp nga, doo kenn bàyyi ka ci des. Da ko doon ci sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ni'matuna. Mahmuduna ci ay turam la bokk. Farxatuna mooy mbégum jullit yëpp. Wal joodu musri diyemi, waaye tabam ga dafa gecceel ab taw. Mu junju melo wi gannaaw bu mu jógee ci melo wi ne ko Yàlla bind te nga xam ne da koo jagoo te kenn fekk ko ci, nga xam ne liñ naan ak jagle la, exception la ci moom, mësuñoo gis mbindeef mu bind mu mel noonu te doo ko gisaat. Mu indi yi nga xam ne Yàlla daf ko koo jox ci ay mujisaat, te yonent yi ko jiitu yëpp bu leen doon wàññal ay mujisaat, boo ci amee juróom bu fukk jàmbar nga. Moom nag li mu am ci ay mujisaat yoo xam ne bu ci ne doyoon na ab yonent ëpp na 1000. Lahu min alxawaariqi maa lam yaji li saabiqi, mooy loolu. Wala yafi li laaxiqi fadlan min almuqaddimi. Li ko Yàlla may ci ay kiimaan, ay mujisaat, mu wone ko ngir wedam loo ñi koy weddi, ñi ko jiitu ñëpp mësuñu ko am te keneen du ko amaat. Te loolu nag fadlan min almuqaddimi, nga neel la lu ko Yàlla jagleel lu jógee suñu borom. Bokk na ci yooyu mina salaamul xajari alayhi masyu sajari lawoon siqaaqul xamari bisil baqa wal qidami. Bokk na ci yooyu bari na lool doju newoon Màkka, bu leen masaa romb dañ koy nuyu ba nit ñi di ko dégg. Moom ci boppam it seere na ko de doj wii de fu ma ko rombe mu nuyu ma. Am na it bis boo xam ne dafa am ko doon weddi, ndax dégg na ab yonent la, mu ne ko waxi kese doyuma, da ngay def lu ma jaaxal, lu yonent yi daa def ma door a gëm ne ab yonent nga. Mu ne ko xanaa bu ma waxee garab gi mu wuy si ma, bu ma wuysee nga gëm ne ab yonent la? Mu ne ko waaw. Mu ne garab gi ñëwal wuy si ma. Garab gi jóg ak reen yi ne ñokket di waaxu ba fekk yonent bi fi mu toog ci wetu waa ji. Waaye garab gi yëmu ci, waaye day wax ak yonent bi naan ko ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Mu daal di waaj daal tuub dugg ci diine. Lawoon shiqaaqul qamari bi zil baqa wal xidami. Moom nga dégg mu naan kaman shaqa badrun shahidun sama bil fadli. Xar gam xaroon weero moom it werante wu ëpp ba tax mu daal xar weer wi. Ñu defee ne ay pexe laag dañ leen a gëlëmal seeni bët ak lu ñu dugg ci, waaye mu daj réew mépp mépp, kuñ laaj rek nga ne nii ngeen ko gisee nii lañ ko gisee, ñu door nangu. Kaana yuzilluhu alqamaam yara wara wa amaam wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanami. Moom fu masaa toog bu ker gi bu dikkee ba ca catul ker ga, nit ña toog ca ker ga, ker ga day randu fekki ko fa mu toog moom. Bu dee dox ci naaj it aw niir day dikk ba toll ak moom di ko niiral ndax bañ jant bi tàngal ko. Ba loolu ñëpp maase woon nañ xam ko ci moom. Buy dox it day gis ci gannaaw, day gis ci kanam, ni doomu aadama yëpp di def, nga xam ne fii nga jëm rek ngay gis, moom melu ni woon. Yara waraa wa amaam, day gisit ci gannaaw. Wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanami. Sëriñ bi nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu masaa fàttu ba mel na luy fër bët itam, xamal ne bët yaa gëm waaye xol baa ngay gis, ma ngay dund, ma ngay liggéey la muy liggéey, ma ngay gis ca ceew. Minhaa tajannubu zubaab an jismihi maa siyaab kasaaka tasiilu siyaab billahi moo lil maghnami. Nee na it weñ ak bokki weñ yëpp nag, lépp luy tong ci lu am sobe, dañoo misaal weñ rek, waaye lépp loo xam day am taq-taq, loo xam ne mën naa salte nit wala mu yàq kiim, yooyu yëpp dañuy moytu Yonent bi, duñ ko jege, duñ jege ay yéreem. Weñ du laal ay yéreem, moo xam yim sol la, moo xam yim mas a sol, bu ko masaa sol rek ba bàyyi, kum ko joxatee sax weñ du ko laal. Lépp loo xam ne lu xel nanguwut la, lu jafe itam mu yombal ko def ko, lu ko yomboon la. Gàtt boo xam ne masalan du mas a am meew, mu jàpp batt bi rek mu tàmbali am meew te du jeexati. Xeet yooyu yëpp da cay dafa yudul jeex. Minhaa tawassulu tuyuur bihi lahu staka bahir wan fajaral maa u namir min yadi zi takarumi. Ak njanaaw yi lu mel ni picc yi buñ jaaxlee dikk ci moom ñaan ndimbal. Masalan tey mu toog ci ak garab mook ñi mu àndal, am na picc moo xam ne Dafa am ci ñi mu àndal ñu dagg car bi mu ne tàgg mi rot, mu jaaxle ci lool, dikk di jàmbat yonent bi loolu. Yonent bi am na ku ko tooñ di ci yéen. Am ku ko ne man de car bee ma dagg laa defoon moom la ko, ndax am na tàgg mu ca ne. Mu ne ko loolu lay wax, del ma delloo ko ca. Mu dem delloo ko ca, picc mi door delluwaat fa mu ne woon. Nga xam ne picc mi bi mu jaaxle te yonent bi la def tawassul ci moom, ne ko dimbali ma sa gaañ ndax ña ngay gaañ sama doom ja. Mu wax ak ñoom ñu delloo ko. Bii lahu staka bahir ak tool bu mu dugg rek, gileem gi jóg na di jooy di jooy ni nit di jooyee, ba yonent bi far kaalaam faral ko rongoñ yi, raay ko mu door a noppi. Mu wax ak moom ne ko lu mu doon, mu ne ko dañ may liggéeyloo te duñ ma jox ma lekk, duñ ma jox ma naan. Mu laaj borom wax ko ko, mu ne ko noonu la demee de, maa ko du jox lekk, maa ko du jox mu naan, waaye tey lay jeex. Loolu nag na ci borom mbaam yeeg borom fas yi bàyyi xel. Xëy na yonent bi fi néewul rek, waaye ñoom it ñu ngi jàmbat rek, dañu amut kuñ ko jàmbat. Kon nag ku yor saw fas wala sa mbaam di ko liggéeyloo ngir di ca mën a dund, fexeel ba sàmm àq ja dox sa digg ak moom. Loolu aw déggin la woo xam ne ku ne war na cee bàyyi xel. Wan fajaral maa un namir min yadi zit takarumi. Bari na lool lum fu mu këdde nii rek amutoon ndox, mu bal ndox ma ñëpp di ca naan. Waaye xarifu day bi yaa ci gën a yéeme, nga xam ne mbooloo mu dul jeex nañ, amatuñ luñ naan, ba ñëpp jaaxle, mar wi di leen bëgg a rey. Fi mu toog rek baaram yëpp di sotti ndox, ñëpp naan ci ba màndi, duy seeni gutt yóbbu. Loolu nag da ko rafaatale sëriñ bi. Am na ci njaareem bis ñuy nett, ñuy jàng gis bu ci wetam ba egsi ci bayit wi. Fi mu toog noonu sëriñ Abdou daa toogee rek, baaraam yi di sotti ndox mel nay robinet ba walangaan fi mu toog, ba nit ñi di ci naan, mu door a yëg ni am na, mu door leen a dàq ñu dem. Kon nag foofu laa yem ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.